Jërë ngeen jëf. Waa ji ñu taal keroog ca Kaolack, ay mbiram a xëy di jax-jaxi ci yéenekaay bokk ci ñoom L'Observateur mi xëy dellu si ak ñun ci li xew. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu ñu naan CF moo faatu ca Kaolack, ñu ne ab góor jigéen lañu. Ami nit yu bàyyi ba ñu suul ko ci armeel ya ca Léona Niassène, ñu dem sulli ko, diri ko ci mbedd mi, sotti ko essence, taal ko. Moom waa ji, L'Observateur ne nañu ca Kaolack fa la faatoo. Mbokk yi gàddu ko yóbbu Touba, bëggoon ko fa sul. Ba ñu yeggee, daayira Muxaddamatul Xidma gi ñu dénk gestion bu armeelu Touba yi ne leen du ngeen ko fi sul, dàq leen. Mbokk ya gàdduwaat néew ba, delluwaat ak moom Kaolack. Ba ñu yeggee, bëgg koo suul ca kër ga mu dëkkoon, waa quartier ba ne leen du ca dal. Xeexoo yi tàmbali ci diggante mbokki néew ba ak waa quartier ba. Ci ëllëg sa di àjjuma ji, ñu bàyyi ba ay boori 3 heures du matin, ñu raaxalu guddi gi, jël néew waa ji ñu ne ab góor jigéen la, dem suul ko ci armeel Léona Niassène ya. Askan wa yëg ko, ci la ñu bàyyi ñoom it ba guddi, ñu wut seen lampi torche, dugg ci armeel yi, wër bàmmeel ba ba gis ko, sulli ko, diri ko, génne ko armeel yi, taal ko. Source nañu waajooju ñu ne góor jigéen la, CH Fall la tudd. Laata ñu koy suul ci armeel yi Léona ya, bala ca xew xew ca, jot nañu ko dàqe ci ñaari armeel. Dàqe nañu ko ci armeel yi Touba ya, dàqe nañu ko ci armeel yi Malum ya. Vox Populi bind ne benn waay bu ñu ne ab góor jigéen la moo faatu ci Kaolack, ñu suul ko ci armeel yi Léona Niassène yi, am ay nit yu dem sulli ko, taal ko. Libération nañu waa ji Cheikh Fall la tudd, ñu gënoon koo xam ci turu Boy Naar, 30 at la amoon. Le Quotidien nañu l'enfer avant la mort. Enquête dina kay gis ne loolee xew ca Kaolack jëfi baar baar la gu jéggi dayo. Bés bi Le Jour ne ko tolérance moo faatu ci réew mi, ni li ñu gis dara gënu ko doy waar. Nit ñu sulli ab néew, taal ko, tiim ko di waaye ka fecc. Moom mi ñu ne ab góor jigéen la, Tribune mi ngi ñuy xamal ne yaayam ju ko jur naqaru xor la amee bi mu yëgee li xew, ba moom it ca la jaaree faatu. Procureur Kaolack bi defub communiqué di ñaawlu li xew, ba xam leen ne ñi ko def danañu leen topp, enquête ca ba xam leen la war ca ñoom, yoon def ko. Tribune mi ngi laaj ndax procureur bu Kaolack bi loolee mu bëgg a def ndax dina ci dem ba jeex. Coowal góor jigéen loolee xew ca Kaolack moo waral Point Actu gis ne ministre intérieur bu bees bi di Sidiki Kaba ak ministre de la Justice bu bees bi di maître Aïssata Tall Sall ni ñu tàmbalee seddul. Coow lu rëy mi ngi leen di xaar, mi ngi ci seen kanam, ñu war ko lijjanti. Ñu bàyyi coow loolee te dem lijjanti yi coow la woon ca porum Dakar. Yëral xët mu njëkk lii Quotidien mi ngi ñuy xamal ne li ñu ne waa port dañuy amal ab grève tey ji ci altine ji, loolee collectif gi ëmb les acteurs du port weddi nañu ko. Ci waxtaan nee nañu ca la ñu toll ngir seet nu ñu mën a def ba ak déggoo am ci wàllu ligne maritime bi ci diggante DP World ak collectif gi. Njiital port autonome de Dakar di Mountaga Sy, journal bi nee nañu moom it jaare na ca fàttali collectif bi seen ay responsabilité ci ni ñu war a respecter principe yi tënk fonctionnement porum Dakar 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, waaye ñu respecter délai bi ñu maye ngir wàllu enlèvement conteneur yi. Jëwriñ gi ñu dénk microfinance, économie sociale ak solidaire di Victorine Ndeye moom la la si ne kay xëyee ci xëtamu njëkk. Journal Les Échos feelu ko ba dañu waxi koppar di financement bu mu baaxee askan way yeewoo ca diwaanu Ziguinchor. Xaalis bu toll ci 692 millions moom la fa baaxee nit ne financement. Ña cee jote, Les Échos nee nañu toll nañu ci 6936 bénéficiaires yu yëngu ci secteur d'activité yu bari te wuute. Source nañu keroog samedi la woon xew-xew bi. FONAMIF di Fonds national de la microfinance moo ko organisé woon. Enveloppe bu toll ci 385 millions la ñu fa génne, 335 millions yi jëm ci wàllu subvention ak matériel ngir acteur développement yi ca Ziguinchor. Ci biir yéenekaay bi, ministre Victorine Ndeye di fa leeral financement bi ni mu tëddee ak mbégte mi mu am jëm ci jëfe lu mu fa digge woon. Mu ne lu ni mel dafay gën a firndeel taxawaayu gouvernement de combat politique. Ak L'Observateur mi xëy séq waxtaan wu yaatu ak borom grand parti di Alaaji Malick Gakou, Gakou borom coalition Gakou 2024. Ci jamono jooju, Point Actu mi ngi ñuy wax ne ci diwaanu Tambacounda am na fa lu toll ci 40 élu ak ñaar yu fa booloo defub résolution ba signé ko. Ay responsable Benno Bokk Yaakaar lañu. Seen yéene nee nañu mooy jàppale Amadou Ba ngir mu gagné élection présidentielle yi 2024. Waaye laata ñu cay yegg, il faut que dañuy toog ak candidat bi di Amadou Ba, gisee ak moom, waxtaan ak moom. Mu di xibaar bopp journal bi mi ngi ko nangoo ci président conseil départemental bu Tamba di Mamadou Kassé ci jano bu mu doon def ak taskatu xibaar yi. Xibaar beneen ci journal Tribune, coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack di Mouhamed Ndiaye Rahma, yéenekaay bi nee nañu waa Benno booloo nañu jox ko bopp. Nee nañu ko wëy ngir seen candidat bi di Amadou Ba am ndam lu rëy ci présidentielle yi. Mu amee woon nag ci ndaje muñ ko doon jébale ay parrainage. Mu jaare ca moom Mouhamed Ndiaye Rahma sàkku ci gaayam yi ñu dakkal xiiroo beeg ŋaayu bi te àndandoo liggéey ci lu fal Amadou Ba. Ñu des ca Saloum ba léegi ak Libération mi xëye borom mouvement Kaolack Nouvelle Vision di Ahmed Youssouf Benjalou, président conseil départemental bu Kaolack. Ay jéego yu mu def jëme ci wàllu njàng meeg njàngale mi moom la ñu yéenekaay bi di xibaar. Xibaar beneen ci journal Les Échos, ubbil yéenekaay bi, Boubacar Camara nee na ak tension yeeg ni ñu tëddee ci réew mi jamono ji, Sénégal pareegul ngir di supporter élection présidentielle fii ak 4 weer. Ba tax na li muy sàkku mooy ñu déggoo ci tuxal élection présidentielle yi, reporté ko ba jëmmi jamono.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yeeg RFM. Aly Ngouille Ndiaye, gis-gis bi mu am ci dugal gi am déet ñeel Ousmane Sonko ci liste électorale yi, dañ ko caa war a dugalaat. Mu ne doxale dogalub tribunal d'instance ba ci Ziguinchor, donte yoon yi yëf yi mu ngi wéy ba tey ci wàllu yoon, mooy gis-gisam moom ministre bi ñu dénkoon mbay mi jamono di candidat élection par ak njiitu réew 2024. Yorinu Prodac, coow li jibati ak Mame Mbaye Niang, kàddu yam ci dénk Babacar Fall ci grand jury dimanche gi ak RFM, jëm ci ne du woon mooy kii responsable direct bi. Aminata, soxna Aminata Touré jàpp ne kon ka ciy direct mooy ka yoroon wàllum koppar, Amadou Ba mi ne tey premier ministre. Faw mu indi ci leeral ci gis-gisu soxna si Aminata Touré.
Di candidate présidentielle ci turu mouvement Mimi 2024. Xibaar yi bokkoon na ci it sulli gi ñu sulli ab néew ca diwaanu Saloum, njortal ko wàllu ngóor jigéen. Procureur diwaan nga nag ne lii moom faaw ay leeral, moo waral mu daal di ci sàkkulu ab enquête ngir ñi teef ñaawteef wi daani yoon prévoir dal seen kaw. Agent yi CBAO yi nekkaat cib grève 2 fan yeneen li ko tàmbali tey jii, di wéy di sàkku rek ñu yokkal leen payoor yi ak it wàllu prime yi ak revaloriser. Xibaar yi ñu daal di ca toftal bi ñu dab ci wàllu dem ak dikk ci autoroute bi, ku mën a moytu rek boori Colobane, ndax accident bu fa am ñu ne diggante booy daanaka jib Colobane sens Patte d'Oie Dakar. Malheureusement dina yokk xataay bi, ndax ku ne xam nga péage gi heure beeg ni muy mel. Kon ñu massawu mboolem ñi nga xamante ni ñooy usagers de la route, ñu yendu ak jàmm. Ca diwaanu Kaolack, ndax njortal ko mbiram ngóor jigéen ba taal ko ginnaaw si boobu ñaawteef, procureur diwaan ga ne duñu ko bàyyi noonee, faaw ñu topp ko ci wàllu yoon, ubbilu na ci ab enquête. Leerali Ibrahima Diamé.
Procureur bu Kaolack mel ni nag kaful réewul ci mbir mi ci benn bataaxal bu nga xamante ne moom moo ko signé, dem kon ci wàllu sulli bi ñu def niiwu ki ñu jàpp ne moom borom ñaari tur la, sulli ko ba pare daal di koy làkk ci mbedd mi. Abbas Yayawan nee na loolu nag kenn du ko bàyyee noonu. Mu jàpp ne jëf yooyu le jëf yu garaaw a garaaw la yu nga xamante ne daanaka xel mënu ko nangu. Moo tax daal nee na ba tey ci biir bataaxalam bile, nee na faw ñu ubbi ci ab l'enquête, daal di kon fexe bi ràññee ñi nga xamante ne ñoom ñoo sooke li ni mel, teg leen nag daan yu nga xamante ne moom la yoon prévoir. Bu ñu sukkandikoo ci procureur ba tey, ci guddik 28 ci weeru octobre 2023 ci la ko kon commissaire bu Kaolack daal di koy informé ne am na mbooloo mu nga xamante ne daal dinay dem ci cimetière Léona Niassène, ne dañ fay wut benn bàmmeel bu ñu fa suul kii di CF. Noone la ko abrégé ci biir communiqué bile, ñu ne foofee lañ ko suul. Ginnaaw biñ ko sulliwee, daal di koy diri ci mbedd mi, yóbbu ko ci benn koñ, ñu daal di ko fay làkk. Image yi nag ñoo ngi ko mën a gis fu ne ci biir réseaux sociaux yi, ku ne di ci commentaire.
Jërëjëf Ibrahima. Gis-gis bi ci porte parole bu mbootaay gii di association imam ulema yu Sénégal wax ci wàllu woowee su liggéey ak ba ci taal, loolee du lu jaadu, ndax l'islam dafa wormaal doomu aadama. Ci ñeenti anam rek la ñu waxee sax wàllu sulli, waxuma la ak def leneen. Ñu teewlu leerali imam Makhtar Ndiaye ak Mouhamed Diop.
Sulli ab néew ba noppi lakk ko, loolu dafa nekk jëf joo xam ne jëf ju islam ñaawlu la, di acte boo xam ne dafay violer li nga xam ne mooy dignité doomu aadama. Comme ni ñu ko xamee ñu ñëpp, l'islam dafa nekk diine goo xam ne dafa honoré doomu aadama, rawatina nag bu génne àdduna. Gis nga, sulli ab néew muy exhumer un défunt, loolu noo ko permettre ci quatre circonstances. Ba ci njëkk mooy bu fekkee néew bi dañ ko jenc te fekk ban koy jenc kenn sangu ko woon, boobaa mën nañ ko sulli, sang ko, soo koy jencaat. Ñaareel, bu fekkee néew bi sangunu ko wala nin ko sangee baaxul, nin defee percal bi baaxul, dans ce cas aussi mën nañ ko exhumer juste pour defaraat cangaay li, bu ko defee jenc ka. Ñetteel ba mooy bu fekkee néew bi dañ ko inhumer ak benn objet de valeur wala sax ak ay documents de valeur wala benn somme d'argent boo xam ne bu am solo la, boo xam ne penc mi dañ ko soxla, boobaa tamit mën nañ ko exhumer, retirer document boobu wala somme d'argent yooyu, defaraat ko, jencaat ko. Ñeenteel ba mooy pour des besoins d'enquête ou d'autopsie, pour nu mën a leeral cause yi nga xam ne moo tax mu faatu. Là également mën nañ ko exhumer pour def liggéey bu nu mel ba noppi jencaat ko. Donc ci ñeenti circonstances yooyu la l'islam maye pour nu mën exhumer ab corps. Législation islamique nag daf nu wax ni bépp jullit bu faatu, bépp nit bu génn àdduna, kooku dañ la war a, rawat na ab jullit, dañ la war a jenc fa ñuy jenc jullit ña, dans le respect strict des lois établies par la charia. Moo xam bàkkaar boo mënoon doon def ci kaw suuf ak circonstance ba nga faatoo ak nature ba nga faatoo yëpp, l'essentiel dañ la suturaal, jenc la, parce que doomu aadama nga. Dañu war a xam itam inhumation, jenc ab néew, dafa nekk fardu kifaaya ci charia. Fardu kifaaya mooy bu fekkee am na ñenn ñu ko taxawee, day wàcc ña ca des, waaye bu ñëpp toogee lank ñu ko def, bàkkaar ba suñu kaw lay dal ñun ñëpp. L'islam dafa exiger inhumation.
Imam Mactar Ndiaye la woon ci leeral bu association imam ulema yu Sénégal. Leneen ci xibaar ak RFM ak tolluwaay ci diwaanu Touba Mbacké, di daanuk miir bi nga xamante ni mooy bu bassin rétention bu doon tee ndox ma ci Pof di ca Touba Mbacké. Daanu gi nag dafa jur ndox ya ball wutali tool ya, yàqu-yàqu yi bari lool. Moo tax ku tedd ki Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ne bu sañoon kilifa yi taxaw ci na mu gën a gaawee ngir yi saafara, ngir askan wa bañ caa gën a lorule ginnaaw loraange ya mu def ba noppi. Ñu teewlu ko moom Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ak Pape Mbaye Diaw.
Dem ba àggal fa sama bopp, ba gisee sama bopp la fa xew.
Muy lee xew ca Darou Rahman ak Pofdi, mu basee ba nga xam ne dafa fàq ba daanu, indi fa yàq-yàqu yàq yu bare bari, li ngeen di tuddee catastrophe naturelle la daanaka. Kon muy mbir mu rëy. Kon nag bu fekkente ne lu ëpput at mbir am na amaat, te ba moom amee daaw métti woon na, ndax yàq na tool yi jàmbur yu bëree bëri, seen yaakaar jëpp mbay la woon, bay seen tool ba tool yi noppi, bay ndeqi ba noppi, bay xaar war a far manko, ndox mi jël yóbbu lépp. Bokkut ak tool yi dër yi, bokkut ak wal ga muy wal nga xam kenn xamul fu mu jëm, fa muy àgg. Kon foofu war na doon liggéey boo xam ne warut doon liggéey rek ñab-ñabal. Kon nag loolu maa ngi woo léegi directeur ONAS ak ministre de la santé bi yor assainissement bi di Serigne Mbaye Thiam, ngir soññaat leen ci nu mu gën a gaaw ñu def ci yitte, def ci taxawaay, jàllale ko ba ci président bi nga xam ne moo di yilif, nga xam ne ci diggalam lay def. Waaye nañ xam ne buñ ko yemalee ci lañ nattoon daaw te dolliwaatuñ ko, bu déwénee jafe-jafe bu gën a métti mooy amal. Moo desaat leneen itam mooy li ñuy wax forage rabattement yi nga xam ne mooy xëcc nab bi. Daaw wax nañ def nañ ci 20 forage ci diggante 2 at yi, waaye nañ xam ne bu fekkoonte ne 100 lañ ci doon def, defaguñ ci 10. Ba nëgë ne nab bi ren dafa yokkaat, ñëpp koy jàmbat, daanaka àgg na ci fi jege jumaa ji sax ëppatut mètre nga jot ndox mi. Loolu nag kon buñ ci defut liggéey bu rëy dana indi gàllankoor.
Mu nekkoon Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khadre, porte parole yoon wi, doon wax ci daanaka miiru bassin ba ca Pof dekki loraange mag la muy xaar ci kilifa yi ne saafara ngir askan wi. Grève beneen bu liggéeykat yu CBAO 2 fan yeneen li ko tàmbali altine tey ji 30 fan ci octobre 2023. La ñuy sàkk bokk na ci rek wàllu yokkute ñeel payoor yeeg luy gën a jëmmal, gën a duunal wàllu prime yi. Ñu fàttali ni daanaka yooyu liggéeykat yu CBAO ab weer a ngi ñu ne ci grève bi xawul kal yi lañu ci.
Nu doore ak tàmbali football yi Sénégal ci championnat national Ligue 1 ji ak Ligue 2. Ci ay bés bi ñu génn, gars yi tàmbali ñu jongante yi. Démb Gorée dafa tëwoo ak waa Jàmbaar, ku ca nekk am benn sa kangi morom. Kii nag di Moussa Diatta nii daal poñ la bu nu jël muy ci jongante bu njëkk bi, dañ koy rafetlu te gën a wéyal liggéey bi, ndax yëf yaa ngi soog a door te équipe bi tàmbalee gu di dox ni nu ko bëggee ñoom ñi leen di tàggat. Moom Moussa Diatta la ñuy déglu ci micro Youssouf Bodian.
Waaw, match bi yombul parce que dañuy door championnat, premier match la, donc ñëpp xam nañu premier match nu mu mel. Dañuy wut rek di wut, équipe yi amaguñu rythme, donc jëlee nañ ci benn point, donc du ñu cracher ci point bi, donc dañuy continuer waat di liggéey. Match bu tranquille la ñu joué woon ci pàcc bu njëkk bi, mais deuxième mi-temps dañu tombé ci piège, arbitre bi égalisé, donc après ñu tegaat tànk ci bal bi, mais malheureusement on n'a pas pu scorer, donc loolu loolu kii quoi.
Donc score bi jàpp nga ni peut-être logique la.
Waaw, lu logique la parce que au fait tamit l'adversaire nelawul quoi, joué na, am na lu mu proposé, donc c'est ça quoi.
Ñu wéy ba léegi ci wàllub football yooyu lay donc waa Pikine ñoom dañu doon football ak waa Wakam ca Alassane Djigo. Pikine ñoo ñu mujjee daan Wakam 1 bal si dara. Joseph Senghor moom nekkoon na Wakam, xam na leen bu baax, nee na loola bokk na ci li mu jëfandikoo ngir na saxal leen ba jël poñ yi yóbbu. Mooy tàggat Pikine, ñu déglu ko.
Waaw, tey match bi métti woon na de, parce que c'est normal. Dama ñëw Pikine bëgg a changer visage équipe bi. Dirigeants yi loolu nekk aussi seen projet, ñu yëgal xale yi, ut ay recrues ak quelques anciens yi fi des. Automatisme yi ñëwagul, on ne peut pas être beau ak le ballon, mu ñu tey rafet ak bal bi, mais ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi ko jéem. Mais lu gënoon important mooy gagner le premier match, mettre le public en confiance, naxanteeg ñoom, jouer les transitions à fond. Après, avec la victoire, avec la confiance, ñu amélioré wu dans la tenue de ballon.
Ñu wéy ba léegi si wàllub Ligue 1 bu Sénégal bi, nu jàpp ndax ni Casa Sport dafa tëwoo ca Kolda, ndax fa lay dalalee léegi ay jonganteem ak waa Linguère. Ku ci nekk am nga ñaar ci sa kangi morom. Génération Foot ak Mbour, Stade de Mbour tam dañoo tëwoo ke ñoom ñaar kenn dugalul, ñu daal di kon tembo, ku ne jël benn poñ yóbbu. Tey ci altine ji, Sonacos mooy daje ak waa Dakar Sacré-Cœur bu 4 waxtu jotee. Leneen si wàllu Ligue 2 Sénégal des ko waxtaanee, mu jëm si programme bi. Ñu ni tey ji RS Yoff mooy joué ak ñii di waa Njàmbur bu Louga. Démb si dibéer ji, Amitié moo daan HLM 2 bal si dara. AGEL dafa daanu ñaari télé ko dóor benn 2-1. Duc daan 3 bal si 1 équipe bu Kër Madior. Wali daan Tembo ak waa Snaps Excellence, ku ne am benn sa kangu morom. Ñu jeexal ak football yi tubaab ya. Démb jongante baroon dox diggante Marseille ak Lyon mujjuta am, dañu ko dogal ndax supporters yi Marseille ya dañoo fori xeer jaar ginnaaw raay boori Thiès, kar ñii di waa Lyon joor leeni xeer ba tojate seen bis ba. Entraîneur ba dañu ko dóori xeer, bakkan ba toj, deret ji sang ko, ñu mujj ko yóbbu l'hôpital. Ñu yore football nag dinañu daal dinañ ci tijji ay l'enquête, ndax dinañ jël image vidéo ba xam ña ñoo def ñaawteef ju ni mel. Ci Angleterre ñoom seeni football moo gën a civilisé, lu yëf yi tar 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 dañuy toog di tàccoo ko seetaan, bu jeexee nu jóg ñibbi. Manchester United ak City jongante nañu, stade ba fees dell.
City ñëw dóor United 3 bal ci 0, mu jeex, ku ci nekk ànd ak sa morom lëngoo dem naan seen yu sedd, ndax loolu mooy tàggat yaram. Espagne itam, Barça dafa doon dalal ci sàddam bu bees ba équipe bu Real de Madrid. Ñëpp doon xaar jongante ba. Barça njëkkee dóor ji, dugal benn, wante Jude Bellingham bu Real de Madrid moom moo tontul waa Real ba noppi sàppali ndax di jël ram ndam li jox waa Real ñibbi ca Madrid. Italie ñoom itam tembo démb def na fa diggante Naples ak waa AC Milan. AC Milan nag war nañoo sant ci seen jongante démb ji Olivier Giroud, doomi France bi, ndax bu nekkatul moom lambay ñaaw moo dugal ñaari yoon ci googu la jongante, ñaari but yëpp da ko mbëkk mu dugg. Tey itam daan nañu joxe ci ngoon si Ballon d'Or Europe bi, mooy raaye junni ni dañ koy jox footballkat Europe yi gën a xarañ. Ñu ni nag Messi jot nañu ni moom mooy jël raw gàddu gi, waaye am na ñaari gone yu koy diir mbagg fi mu toll nii, mu bokk ca Erling Haaland nekk ca Manchester City ak Kylian Mbappé nekk sa Paris Saint-Germain. Bu ko Messi jëlee nag, mu nekk lu nit musta def ci kaw suuf, mooy jël raw gàddu googu di Ballon d'Or 8 yoon ci sa carrière.
Huit fois.
Huit fois.
Ma ne su ko limité, bu ko nit jëlee ñeenti yoon, ñu daal di wëlbatiku ci ñeneen ñi.
Loolu bokkagul ci sarti de.
Ah d'accord, dama laaj la rek.
Ku gën a xarañ daal jël yóbbu.
Parce que nag bu yàggee Messi nag moom vraiment beneen affaire la.
Waaye ragal naa ne bu fekkee ne jël na ko ren, dootu ko mën a jël ndax nekkatul léegi Europe, ma ngay football ci États-Unis. Donc dañuy jël performance yi mu defoon daaw ak Coupe du monde bu mu gagné. Mooy tax xëy na ñu njort ne mën na ko gagné, waaye bu gagné bi moom.
Sonko ci liste électorale ci Sénégal, moom ancien ministre bi ñu dénkoon mbay mi, candidat ci wotey 2024 yi jëm ci wàllu palak njiitu réew, ne bu sañoon ñu dugalaat ko ca doxale dogalu tribunal d'instance bu Ziguinchor, donte yëf yi mu ngi wéy ci yoon. Aly Ngouille Ndiaye.
Justice, maanaam un juge jël na décision. Décision bi gannaaw c'est pas suspensif, dañoo war a réintégrer Ousmane Sonko, jox ko mu dem possibilité jël ay parrainage am. Du tere nguur gi am na droit def recours. Recours bi continuer le temps que ñu koy apprécier. Bu fekkee recours bi également apprécier nañu ko à la faveur de l'État, dans ce cas day am raison. Bu amul à la faveur de l'État, Ousmane continuer mu dem ci élection. Sénégalais yi encore une fois ñooy wote. Nañ bàyyi képp ku bëgg a wote te nga am droit ci vote, ñu bàyyi la nga wote. Sénégalais yi ñu atte. Bu Sénégalais yi tàpp tànnee ne Massamba mooy nekk, Massamba mooy nekk président de la République, kenn mënu ci dara. Sénégal fi mu toll nii kenn mënu leen tànnal président.
Aly Ngouille Ndiaye, jamono yu mu doon dalal ay militant am ca diwaanu Linguère, mu ne ci kaw cadre ndajelem parrainage gi, ñu ko doon déglu ci micro Baye Assane Diaw. Mbiri Prodac, coow la jibati ak génn gu mujj gi ci Mame Mbaye Niang def, moom monsieur le ministre, ci Grand Jury rek RFM dimanche démb ji, lu jëm ci wàllu kon yorin woowoon ñeel Prodac ak 29 milliards ak coow li du woon mooy responsable direct bi. Soxna Aminata Touré moom daal di kon ne ana ki ci responsable direct, mu xalaat premier ministre, ndax moo jiite woon nguur gi ci yooyu jamono, te it moo ci war a indi leeral, wala boog jiite woon wàllu département koppar yi. Ngeen baal ma, ñu déglu soxna Aminata Touré nekkoon ca Kédougou ci kaw ndajalem parrainage gi, moom it ngir mouvement Mimi 2024. Aminata Touré, Ibrahima Diabakhate.
Waaw, Prodac moom projet bu am coow la, ndax xaalis ba dafa bëri, 69 milliards, xaalis bu bare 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 la. Ah, ministre Mame Mbaye Niang, ba ñu ko laajee, la mu wax mooy moom daawul gérer ay koppar, maanaam moom liggéey bi la doon gérer. Kon bu ñuy wax waxu koppar, nañu ko laaj ki nga xam ne moo doon ministre des finances. Ministre des finances bi nag ca njëlbeen mooy ki nga xam ne mooy premier ministre tey, doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Lii nag lu garaaw la, def naa musta am Sénégal, ndax premier ministre bi mook ministre bi wax loolu ñoo bokk toog ca conseil des ministres bi nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite. Kon candidat Amadou Ba, du man sax maa lay laaj, sa ministre nee na, sa ministre bi nga xam ne yéenay toogandoo ci conseil des ministres nee na nga leeral 69 milliards, rawatina nag sénégalais yi, ndax coow li bari na lool. Waaye moom la mu wax aussi nopp mën na koo dégg, parce que nee na moom ay liggéey la doon lijjanti ak i kayit, waaye koppar ya ko yoroon mooy ministre des finances. Kon tey defe naa ne sénégalais yi dégg nañ luñ musut a dégg, ndax ñooñu ñëpp nag ma fàttali leen, àllarba bu ne ñooy toggandoo conseil des ministres, ka nga xam ne mooy jiite nag waxtaan wa mooy président Macky Sall.
Mu nekkoon soxna Aminata Touré ca Kédougou. Ministre bi ñu dénk wàllu transport aérien di tukki bi dem ak dikk ci jaww ji, moom mu ngi woon ci kër kilifa gu tedd gi di évêque bu diwaanu Thiès, monseigneur André Guèye. Antoine Mbengue mooy jëwriñ ji yore wàllu transport aérien léegi, ne dafa demoon ngir sàkku ñaan. Moom it kilifa gi bokk na ci digle yi mu ko def, maanaam muy wéy di jege askan wi, bañ a injoignable ci waxin, ndax ci wàllu ko ndombo tànk, bu fekkee ni askan wi mënatu la jot ci yow rek, xëy na liggéey bi du dem na mu waree. Loole tàbbiwul ci noppi tax ba mu fa bawoo, moom jëwriñ ji wutali ci xalifa bu tedd bi ca Tiwaawan, Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu teewlu ci Cheikh Anta Diop.
Muy jëwriñ ji nga xamante ne moom mooy yor lépp loo xam ne wàllu transport aérien la ak infrastructure aéroportuaire, di maître Antoine Mbengue, dëkk ca Morolan, dikkoon fii ci kër Monseigneur André Guèye di évêque bu Thiès, doon sàkku ci moom ñaan ngir lii ko njiitu réew mi tabb mu am ci ndam.
Li ma def tey ak Monseigneur André Guèye, njiitu jàngu bi ci diocèse u Thiès, te ñoo ñëw rek pour seet si nemmeeku, sàkku également ñaan Sàkku conseil ci li ñu dénk. Bu ñu gërëmee Yàlla ba pare, war nañu gërëm Son Excellence le président Macky Sall ak premier ministre Amadou Ba ci kóolute bi ñu am ci ñun ba dénk ñu secteur bu day ni secteur transport aérien ak développement infrastructure aéroportuaire. Diine yemul rek ci diine chrétien. Suñu mbokk musulman yi dinañ leen seeti également, sàkku ci ñoom ñaan, sàkku ci ñoom conseil.
Évêque bu Thiès, Monseigneur André Guèye, rafetlu ko lool na nag réew mi ñëpp a ko bokk te kilifa diine yi am nañ ci wàll.
Ministre de la République la bu seet si monseigneur, te loolu lu am solo la. Am nañu suñu ñaan dëgg la, waaye am nañu point de vue que nous sommes des leaders. Man da ñaanal naa ko, gërëm naa ñi ko wóolu, te moom itam dina def këm kattanam ba li ñu ko dénk mu mën ko jëmale kanam.
Monseigneur André Guèye ci njeexital li xaw na kaa tooñ, mel ni ku koy wax ne ministre yi nañuy jokkoo ak nit ñi di ubbi seen portable yi.
J'ai votre numéro de contact. Si vous ne le changez pas, je n'hésiterai pas à vous appeler pour vous exprimer mon avis.
Léeg-léeg dinaa la woo di la jox ay conseils, waaye na fekk ne nag bul changer numéro téléphone. Antoine Mbengue di jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu transport aérien, ginnaaw bi mu jógee fii ci kër évêque bu Thiès, dem na ca Tivaouane daje ak xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën.